Président bi kan lay doon?
Waaw, nañu uti keneen rek.
Tribune yéene kaay.
National moom doxut.
Dikkaat na ci déclaration ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko, ma nga ko defee ca Passy démb. Moom nag, yéene kaay bi la ma sa jàngate moo di neexul ba neex, waaye jamono jii nga xam ne baykat yi, ñi di yëngu ci wàllum jënd meex njaayum gerte gi nga xam ne ñu ngi tëgg ay bool ndax sonn nañu, torox nañu, lott nañu. Nee nañu Sonko dafa ñëw nag daal di leen di achever, yóbbu leen nag ardo, ndax nee nañu fa ñu jëm moo di ñu dakkal subvention yu ci yi ñuy def ci semence yi ak engrais bi. Lii nag bu ñu ko dakkalee, maanaam semence baax, jiwu gi ak engrais bi, mu nguur gi la mu si doon dugal mu téye ko, dootu ko ci dugal. Nee na fa la ñu jëm. Tribune yéene kaay ne lii bu amee na jàppale ne kon Sonko moom ilimaanu jëwriñ yi achevé na, yóbbu na ñi nga xam ne mooy béykat yi ardo. Le président Diomaye nag jamono ji moom mi ngi rafetlu redynamisation bi nga xam ne am na ci filière arachidière bi ci ab discours am. Loolu nag yéem na ñu bari jamono ji nga xam ne ñu bari ñu ngi jàmbat xëj na image yu Mabouba bi mu yëkkatee, ñu mu gësam gerte gi yëkkate, ñu nekk un mois mu ne fees na dell. Xam naa gerte gee fees dell moo tax président Diomaye foog ne mbir yaa ngi dox, waaye ñoom baykat yi en tout cas gisuñu loolu de. Moom président Diomaye mi ngi rafetlu lu ni mel. Les paysans affûtent leur plan d'action, ndax nag teg nañu seen plan d'action boo xam ne nii tëggum bool bi ñu def ci 31 décembre moo ci gën a tuuti. Li si des nag dinañu ko tàllal. Yéen kaay bi daal na si dikk. La conclusion est connue d'avance, le système coûte donc trop cher, donc il faut réduire l'intervention publique. Lii daal en tout cas moo tax ñu ne Sonko achève les paysans.
Dañ doon ndaameloo siré.
Waaw, dañ doon ndaameloo siré.
Dañ doon ndaameloo siré.
Waaw, boo demee ci kaw Kaolack gi nag ñoom loolu lañu xam.
Mooy tëggum bool bi.
Bassin arachidier, ndaameloo siré la ñu xam.
Tëggum bool.
Ngoyaan la ñu xam.
Waaw.
Waaye bii nag ute na ngoyaan ga wóor.
Waaw.
Ah, bii ngoyaan tëggum bool gii daal. Rythme bi dina wuuteeg Boo warta réew xam nga.
boo waree réew xam nga. Jaan dëngul, doxin baa Saamaar ëpp na laxasaay.
doxin na ma dëng. Jërëjëf. Bul ma miin ba fàtte ma.
Kóllëre ginnaaw lay féete.
Lay féete.
Ndax gars yi am nañ kóllëre. Ah, loolu la ñuy xool.
Très bien.
Parce que ñoo leen voté loon en masse.
Waaye bu actualité bu nekk ci actualité nga.
Ndaameloo siré.
Kon nag baykat yi woyal nañu Ousmane Sonko ndaameloo. Jaan dëngul.
Doxin baa dëgg.
Saamaar Bul ma miin ba fàtte ba.
ëpp na laxasaay. Kóllëre day féete ginnaaw.
Ah, très bien.
Dëgg la de, kóllëre day féete ginnaaw boos.
Kon yow dëggum bool yi ñi ndaameloo siré ji, kon ñoom baykat yi loolu la ñu woyal Sonko. Non, ceer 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 wayaatal loolu nga ne baykat yi lu ñu wax nga ne Ousmane Sonko.
Dañ ko doon ndaameloo siré.
Ndaameloo siré. Jaan dëngul.
Doxin baa dëgg.
Yàlla def na sutura. Tribune yéene kaay, kii nga xam ne nag moom mooy député bi, député Pastef la de, Mouramani Kaba Diakité, député Pastef la. La muy proposé mooy règlement intérieur bi nga xam ne moom la ñu def sa Assemblée nationale. Président bi dootu fa defati nag ay at, ñu def ko fa benn at dong. Maanaam mus dem.
Man ànd naa ci de.
Assemblée nationale.
Non.
Président.
Oh, la présidence moom vraiment moom.
Ñu def ko mus dem.
Ça ne va pas moom, ça ne va pas.
Mus dem.
Du na waaye mais ñu xool keneen.
Député bi li muy proposé moo di ñu saytuwaat ko durée mandat El Malick Ndiaye bi, ñu def ko un an.
Ba ne bu ko El Hadj Baye Ndiaye déggee.
Ah mais.
El Baye Ndiaye noos gi mu déggee ci dëkk bi gaa un an.
Man d'accord naa ci réforme bii de. Député bii, moi je le soutiens à 100%.
Nguuru rek la fi nekkee.
À 200%.
El Malick Ndiaye dalay mere de.
Non.
Nguuru kese la fi nekkee.
El Malick mere na la.
Mais tamit.
El Malick mere na la.
Assemblée nationale boo xamante ne nii sa waay.
Train de vie bi dafa ëpp.
Non.
Lu mu ci manti doon, révision constitutionnelle bi, le président Diomaye annonce une réforme. Babacar Ba bu Forum du justiciable dóor na ci table bi, nee na ko réforme bu mu fi mën a def doit être guidée par l'intérêt général et non une réforme taillée sur mesure, ndax lii lañ fi doon xasee Ismaïla Madior Fall, dégg na fi lu ne. Kon nag yéen boo leen bëggee dindi mbubum tailleur boobu ngeen ne moom ngeen sololoon Ismaïla Madior Fall, bëgg koo sol taillé sur mesure, Babacar Ba nee na du fi amee. Na nekk loo xam ne njariñu askan wi la, ñëpp teg seen gët, ñu doog cee dem. Muy lu leer. Meilleure réforme pour l'indépendance de la justice, départ du président et du ministre de la justice du Conseil supérieur de la magistrature. Nee na réforme nag yi la ñuy xaar. Lu ñu waxtaanee woon la ba noppi, ngeen diggee woon ko it te ba fii Fourazali xëddeen. Nee nañ bu dee ay réforme rek, réforme yaa ngi. Loolu moom mën ngeen ci bàyyi xel bu baax. Mballo Dia Thiam bi président de la République waxee ba noppi ci santé publique, nee na neexul ba neex, waaye nag président lu mu umpale daa bari. Nee na lu mu umpale nag daa bari.
Nee naa mais président moom lii yan information.
Ah, moom moo rafetlu kon mu ngi gis redynamisation ci mbay mi. Santé mi kon bu si gisee lii kat, bu mu la bett, bu mu la bett di président ma dama ragal ne ah liñ naan mbott moo xam la ca biir Mbax mooy xuus ba ci dégg ba. Lecture façade daal moom la ca biir, est-ce que xam na ko?
Président am na bonne information.
Est-ce que am na la bonne information?
Information bu njëkk ba mooy ministre ba foofu du place.
Du palaasam.
Loolu mooy li njëkk.
Très bien.
Santé dafa am problème. Doxut, monsieur le président. Nit ñi dañoo am problème pour faju.
Feebar faj.
Feebar faju. Mais mbirum Softcare bii nag, comment un ministre de la République, pour une question de santé publique, 13 jours xaw ma 14 ba 15 jours, ñun mënuñu xam Softcare.
Lu xew?
Xuus ya baax na wala baaxul.
Te ñu dégg ci lu ne.
Waaw, te suñuy doom ñun ñi ngi koy utiliser ba léegi.
Te ñu dégg ci lu ne.
Ay inspecteur pharmacien taxaw ne la ñii la ñuy jaay ay produits périmés da ci am. Ki met yoo xam ne day mettre en péril ñun suñu santé njaboot. Boobu ba léegi
Te ba fii France daal di xëddee.
Mais maanaam xanaa boobu ñu leeral Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng ma doon wax sànq.
ONAS ASER.
Diggante nawet ba nawet. Nawet bi ñëw, inondation yi ñëwaat. Loolu lépp conséquences yi la.
Liñ fi war a lijjanti moo bari ci mim réew. Yàlla bëri na sutura. Waaye ñi ko war a lijjanti, Walf Quotidien nee nañ ñu ngi ci duel. Defante. Ñooñu jaayaan Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Fu mu nekk nii nag, ku nekk jël nga sa yoonu bopp. Jomaay nee na rien ne primera sur l'intérêt général.
Loolooy.
Loolooy yoon.
Fëgg na ci taabul ji.
Waaw, loolooy yoon.
Jomaay nee na.
Wax yooyu dérange.
Intérêt askan wi bu taxawee, intérêt kenn nit ki dafay dem toog xaar.
Mooy yoon.
Loolooy dérange.
Mooy yoon.
Sonko tontu na ko. Nee na que le poste de premier ministre ne me lie pas. Dëgg du ko tënk nag. Poste premier ministre du ko tënk.
Waa léegi, comme moom amul lu mu bëgg, lu tax du démissionner moom?
Ah, nga ne?
Moom nee du démissionné. Nee na ko
Ah, dañuy seet tamit nag. Pourquoi du démissionner?
Mais il n'est pas content.
Mais foofu jet privé yooyu Mame Mbaye, jet privé.
Primature nag, primature nag. Ah, yow déjà yow gis nga Petit Palais ni mu ko def.
Waaw, ak Petit Palais ni mu mel, waaw.
Ah.
Keroog laa fa jaar.
Dressé table.
Déet, may man mer geeg Non,
Jet privé dem ñëw.
Romb naa ko.
Mer geeg ñaxtu geeg Mer geeg ñaxtu geeg yooyu noonu yëpp ba naan poste premier ministre non seulement tënku ma, du ma teree wax li mu bëgg a wax, dinaa ko wax.
Jet privé yi.
Waaw, loolu kay bu la ci naree fekk yaa xëytu mu laa lañ la jox yëpp, yow delloo ko te dem toog taxawee.
Waa léegi ki nga xam ne moom lay waxal jàkkaarloo moom nii nag, te xam ne waa ji moom wax fa dëgg neex Yàlla, bu fekkee li muy xaar ci moom du ko am kay, ba pare mu bàyyi ko fi nag.
Ba pare yow ak loo mënti mer ak wax, waaja moom mi ngi teg ay actam. Du dégg du waxoon naa la Jomaay président dina mel ni mbàccum gerte.
Mbàccum gerte fi mu nekk.
Dégg nga ko fële ca Njaga ñaaw noonu.
Mame Mbaye, Sonko lu mu am ci politique am dàq moo ko jox. Jomaay loolu lay daw, xam naa.
Am ndax xam.
Macky da ngaa dàq mu siiw am.
Mu siiw.
Am politique.
Bañ ko dàqaat mu gën a siiw.
Jomaay xam naa dafay bañ mu dàq ko, waa jël place am.
Waaye mi ngi teg ay actam moom di awa.
Waa ji dàq da kaa jiite.
Source a nee na président Diomaye nee na de atum 2026 bii atum xëy la de, atum xëy la. Diomaye moo ko wax. Les Échos nee na Sonko prend son contre-pied le lendemain. Diomaye daa wax woote unité, woote jàmm. Ousmane Sonko xëy tontu ko ca, nee na être premier ministre ne m'empêchera pas de dire mes vérités. Le système est toujours présent dans l'administration, la justice, la primature et la présidence. Nee na système bi daf leen a wër ndomb.
Ah, loolu Mimi Touré ko.
Waaw, yóbbante galgal ubbul làmb. Mimi de moom xam nga ne moom ku ko yóbbante galgal mu tomb. L'Enquête yéene kaay mi ngi nii, adresse à la nation, le sermon de Diomaye, woote jàmm la def. L'évidence yéene kaay daal dinay dikk ci Diomaye hausse le ton et avertit, mu ngay dànxaafu: rien ne m'en détournera, rien ne primera sur l'intérêt général. Visite nocturne de Sonko chez le khalife général des Mourides. Kon nag ci guddi gi demoon na fa. L'Observateur, message à la nation est sorti du PM Diomaye Sonko, nouvel antagonisme, mais en la andi jeu de mots. Le président nee na la haute charge que vous m'avez confiée me prescrit une hauteur d'esprit que j'entends garder en toutes circonstances. Ce qui veut dire que Mesuré na.
Ñaari phrase yooyu. Ñaari phrase yooyu ñooy problème ba nag.
Mesuré na lii Sénégalais yi teg ci loxoom. Pesé na ko ba xam ne lii ñu ko dénk du ay caaxaan.
Déedéet, du caaxaan de.
Te nee na xel xalaatul mu bañ a nekk à la hauteur ci li askan wi di xaar ci ñoom. Sonko nag waa daan na koy tontu. Le poste de premier ministre ne bride pas ma liberté. Nee na poste de premier ministre du ko tënk.
Mais bëgg na poste président assemblée nationale waaye wala.
Ah.
El Malick Ndiaye, attaque yi ñu koy def, est-ce que du manœuvre tam El Malick pour Pour débarquer El Malick.
Un an yi, un an yi nii. Moo tax may laaj après kuy toog.
Est-ce que Sonko mënu fa ñëw président assemblée?
Non, Sonko est-ce que mën na dellu assemblée?
Waaw, loolu tam débat lay doon quoi, mais ay temps xam nga ñu doon wax ndax dafay delluwaat.
Ah. Point actu, Diomaye apaise, Sonko durcit. Diomaye ngay sotti ndox mu sedd, Sonko ngay tàngal. Yéenekaay bi foofu la génne. Le cardiologue Mbacké Sarr nee nañ dafa génne àdduna. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan Ci Point Actu, Cheikh Omar Diagne lu mu wax COD, Cheikh Omar Diagne, la voix qui réveille l'Afrique. En tout cas loolee la ñu ko tabbe.
Sa Mbokkum Tëngéej bi jiite fële. Courant gi nee nañ wàññeeku na, non?
Te Tobi.
Waaw.
Waaw, loolu lañ wax, nee nañ woyofal bi dana wàññeeku.
Xam nga gars yi.
Après nag, après il faut ma xool ko.
Commission bi wàññi na ko, xam nga.
Waaw.
Waaw, mais kon xam nga lu ñuy wax directeur ba dañ koy tooñ. parce que yàgg Na leen wax ne man yoru ma.
Waaw, wax dëgg. Toby Gueye.
Waaw, yoru ma wa yokk ma wàññiwu ma, commission koy def.
Sama mbokkum Tëngéej la te moom patt la boole, doo ko dégg ci benn détail, liggéey rek lay.
Lay jàpp ci waajooju moo gën de, seen gars yi ñu fi indi, gis nga boîte ya ñu yor.
Yëpp a ngay nërmeeru. Laas yéene kaay, accusation explosive la ko tuddee contre Malick Ndiaye. El Malick mii député bi, lu mu la waxal rëy na de, génneel tontu.
Eh, ARTP, liiral ARTP.
Ana ARTP?
D'ailleurs Thiam mooy.
Bi moo nekk ni.
Waaw, liiral li ma la doon
Ah, wax nga dëgg. Refus de l'élection des délégués, daf koo bañ. Prime controversée. Flou autour de 2,7 milliards ci ARTP.
Waay.
Dahirou Thiam nii dans la NAS. DG ARTP rek dañu ko acculé fi mu nekk nii. Ay questions yu bari yu nga xam ne Guy Marius Sagna jébbal ne ko te andi ci benn tontu. Mi ngi nii, gestion opaque des na yëngal lëndëm, soupçon de favoritisme, tànn ña la neex teg leen ca kaw, ña sa duuf nga teg leen nële, malaise social interne, bras de fer bu ubbeeku mat sëkk nag si digganteem ak nag collège yi. Kan mooy daaf bi? Doo ma ko wax, doo ma ko wax. Que se passe-t-il réellement entre Diomaye Sonko? Ñëpp moom la ñuy laaj. Yéenekaay bi daal dina siy dikk. L'essentiel nag moom moo ñëw ci gouvernance. Le député Kaba Diakité dénonce le train de vie de son président. 5000 litres nee na la El Malick Ndiaye di am ci carburant. Cabinet boo xam ne ni fees na da recruter naa recruter ba xamatul ku muy recruter. 2 minutes pour l'essentiel nee na benn cuisinier bi mu ngi koy fay 1 million. Jot na nag ñu auditer Assemblée nationale. Moom moo ko wax de, député bi, te yéen i neen la cuisine interne. Député Pastef la. Mamadou bu Allo Bombay, Mamadou Kane Allo Bombay 2STV nee na ñu ngi lay seetaan fi mu nekk nii. Mor doomu Ndar, jërëjëf waaye. Waaw, Tamsir Ndiaye gros porteur, maire bu Simba di Balante également, ñu koy nuyu bu baax, jërëjëf.